Retrouvé sur Sénégal 7 TV, amati nañ mbégte jënawaat ak yéen. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, tey rafetlu saa su ne kóolute bi ngeen ànd ak programme yu Sénégal 7 TV. Mardi bu jot également ñu am mbégte Sekk waxtaan bu yaatu ak Abdou Karim Gueye, waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi, am ci gis-gisam. Xam ngeen ni nag ci week-end bi moom njiital Pastef, également président wu Assemblée nationale, def na sortie bu yaatu, dikk na tamit ci ay mbir, ci ay leeral ci lu ñeel patrimoine am ci fonds politique ak yu ni mel. Waaye également am na kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci Aminata Touré. Moom nag def na tout à l'heure également tam benn sortie, indi ci ay tontu. Lépp tey dinañ ko waxtaanee ci bi lépp jotaay. Dinañ ko taftal tamit la situation à l'Assemblée nationale, yenn ci révélation yu député bii di Djibril Ciss def, toftal ca yeneen ci ay ponk yu fës ci xibaar yi. Wàllu tàggat yaram tamit, Patrick Vieira bi ñu tabb def ko sélectionneur bu yees bu équipe nationale, yëpp tey dinañ ko waxtaanee en tout cas ci bi lépp jotaay. Karim, maa ngi lay nuyu di ziar, amati naa mbégte jon ak yow. Noo def?
Madame Diop, maa lay ziar. Mais madame Diop, da nga dégg olof ay toftal, xam nga ni ngay dóoree toftal yi, mel ni ku dégg olof, olof yu grave yooyu naan ñu toftal ci, xam nga.
Mais Dama génnee fi, dama génnee ci groupe yi mag yi rek.
Mais da nga grave de yow. Ok, macha Allah, gis naa ni ngay toftalee quoi. Toftal ci toftal.
Présentation gi may def nii.
Waaw.
Damay nelaw sax di ko def, loolu la Yàlla dogal. Te su ma la defaloon journal, est-ce que xam nga nga daanu?
Bul dégg ne.
Mooy sama fort.
Non, da nga grave yow boo ko sinon maa ngi lay ziar bu baax.
Rebegee.
Maa ngi nuyu ñëpp. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi lay ziar, di ziar suñu mbokk internet yi, di nuyu ñi bàyyi xel Sénégal 7 yëpp, di bàyyi xel émission yi, di ñaan Yàlla rek bañ fax lu ñuy xeebe. Te lépp lu ñuy wax rek ñu wax ko te Yàlla tax. Madame Diop, n'est-ce pas? Te mu nekk aussi luy jariñ Sénégal. Waaw, maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Rebegee.
Waaw, di la bëggee bu baax. Dafa am sama copain nag, élément Bart.
Waaw. Élément Bart, waaw.
Élément Bart, xam nga élément Bart?
Waaw, dama koy Dama koy suivre.
Jantal gain, voilà. Benn gain.
Day dagg sax suñu extrait yu bëri di ko def ci
Non, kooku c'est-à-dire lépp luy jëriñ Sénégal la koy dagg. Ci moom laa gis koo xam ne moom dafa titré boppam élément Bart ba pare, te day wax Bart la muy dëgg ci live am yi. Des fois day jékki-jékki rek aalu ne non, lii moom politicien, xoolal même Bart nangam nangam, loolu ci beaucoup aimé. Nga xam ne da ngay gis ni kii nii nitu principe la quoi. Dafa am benn waay ju ko doon menacé quoi. Xam nga, di ko menacé ne waa Pastef la, affaire yooyu, xam nga rek. Moom élément Bart, soo ko gisee, mos nga ko gis?
Non.
Macha Allah. Élément Bart tuutiwul de.
De Bart géant la.
Eh.
Waa ji di ko menacé.
Waa ji nag da koo gis ruux. Élément Bart moom, man mi sax moo ma sut, moo ma sut.
Yow mi?
Moo ma sut.
Ak yow ni nga njoole.
Moo ma sut. Ba pare tuutiwul. Ba pare xam nga fii la juddoo, xam nga rek boo juddoo fii nii diggante ay Sicap ak Grand Dakar ak yooyu, da ngay doy waar. Léegi nag bon, bi ko gars bi kiiwee noonu, moom après dafa dem, gars bi di ko menacé. Topp ko di xam nga. Mu dem si buntu ko, parce que ñoom dañoo bokkoñ, sorewuñu ñuy pare. Mu dem si waa ji nag ne waa ji: léegi man maa ngi sa koñ, maa ngi nii di la xaar, lii fekkee da nga def dara maa lay xaar.
Ragal du def loolu de, élément Bart ragalul de.
Waa ji gis ko nag, mu taxaw di ko seetaan, parce que en réalité li mu bëggoon def mooy waa ji dafa tombé si piège am. Parce que li mu bëggoon def rek juste pour montrer l'image des Pastefiens. Moo dafa am loo xam ni benn moment boo seetloo loolu dafa dañoon, dafa bari woon, mais après wàññeeku woon na. Mooy boo musaan wax dara ci Ousmane Sonko wala nga nekk di wax sa xalaat, mu mel ni réew mi ñoom rek ñoo ko moom quoi. Si mbedd bi fu nekk, xam nga dañ lay jëm man yooyu. Dama si am ay gars yi doon àll, mais loolu dañ na bu yàgg. Léegi en réalité da ngay gis kuy kaa sax nan bàyyil Sonko, keneen jógee fële dal ci kawam. Doo sax bouger. Man de ay ree la may def. Loolu amatul quoi. Parce que Sénégalais yi xam nañ ni loolu lu ñuy xeex la ba mu dañ quoi, dañ ko xeex ba mu dañ. Parce que ñoom dafa am benn idée boo xam ne waa Pastef dañ ko am. Mooy dañuy ñemee woon fitna, di napp nit ñi ci coow. Te xam ñun fii la ñuy fekk. Ñoo leen gën a dee fuuf.
Pourtant des fois man ma dajee si ñoom, xam nga lu ñu may wax, dañ sous forme de kaf, dañuy nekk ay patriotes, mais dañu mën a waaye waxal Karim mu bàyyi suñu waaji waay, mais sous forme de kaf
Non, mais parce que dañoo dem ba seen i pexe jeex, wàññi bu nekk jéem nañu ko wàññi. Léegi nag kii nag, comme élément Bart da ko nax ba pëtaxul, parce que élément Bart dafa dem nax ko ba mu sonk di ko dóor, élément Bart filmé ko, dem porter ko plainte. Man xam naa ne élément mën na ko taxañ takk def ci saako yóbbu, mais élément dafa bëggoon wan image bi rek que violence bi ñu nekkee ñoom quoi, ñàkk lucidité beeg nekk di def n'importe quoi. Te Sénégal dëkk démocratie la, dëkk liberté d'expression la. Ousmane Sonko dafa wax a wax a wax lu nekk ba yegg si ci pouvoir bi, amul lu mu yàqul Macky Sall, amul lu mu yàqul nit yi fii nii. Donc kon nit ñi am nañ droit toog tamit def ay critique politique, def ay critique analyse yoo xam ne élément Bart mosuma ko dégg mu saaga. Léegi nag bi mu porté plainte, moom tribunal la jubali directement. Xam nga moom bi mu demee police Jëppal, police Jëppal dañ ne ko: sa dossier bii nii, lii ñun mënuñu ko ci plainte bi, yóbbu ko tribunal. Bu yóbbu ko tribunal. Mais moom waaye dafa mel ni waaye da ko porté plainte quoi, mercredi suba lay wuy ji moom. Convocation police Jëppal. Ñun ñëpp nag ñu ngi fa bëgg a xam lan moo tax.
Waa ji moom tamit da koo plainte, waajee tooñ.
Waa ji moo ko tooñ.
Waaye yéen Waaye yéen lii tamit moom doy na waar.
ko dóor. Non, Après ay conseil lay nekk rek. Ay gars dañ koy conseillé, non, porté na la plainte, yow tamit porté ko plainte, genre affaire. Xam nga Sénégal rek yaa ma gën a xam.
Ah, waaye nag dëkk bi moom dëkk yoon la nag, wax fa dëgg fa Yàlla, waaw.
Réew mi moom Ñun on est avec élément, te suba incha Allah ñun ñëpp ñu ngi police Dieuppeul, ku ñu mën a fekk foofu nag ñu fekk foofu. Ñu xamal leen
Élément Bart ngi nii tuuti moom la teg nii ci image yi.
Élément jàmm rek lay am.
Waaw.
Élément mii nii jàmm rek lay am. Te incha Allahu rabbi ñu on sera avec lui. Te dañ koy taxawu ci lépp. Xamal leen ni ñu comme dañ ko bëgg def politique. Ñu def ko politique. Réew mi kenn moomu ko, ku nekk am nga sañ ñu taxaw wax sa xalaat ci ku nekk. Bu mu ànd ak ñàkk teggin rek.
Dëgg la.
Waaw, donc loolu message la mu bëggoon wax ni suba képp ku am jot ñu ngi lay xaar police jëppal.
Suba ban heure?
10 heures, 9 heures, 10 heures, ñun ñëpp ñu ngi foofu taxaw xool ba xam convocation lan la. Ku ñu tooñ dóor la. Saaga la, dóor la ba pare. Nga porté ba ñu porté waat la plainte. Donc loolu nañ xam naka lay demee. Loolu daal vraiment message la boo xam ni Madame Diop lu ma ñoroon lool. Mu bëggoon ko.
Élément baat ñu ngi koy maso bu baax a baax.
Mu bëggoon ko wax quoi, élément daanaan.
Waaw, te li mu def tamit noonu la, parce que nit justice ñëpp la fi nekkal. Boo sentiree ni dañ la tooñ, war a mën a yóbbu nit ki ci kanam yow, mais également boo toolee nen ngi te mënoo fajal sa bopp te fajaloo sa bopp, loolu également tamit acte de citoyenneté bu
Non. Élément mën na fajal boobu, mais légaliste la. C'est-à-dire il faut les montrer que nous ne sommes pas des voyous.
Dëgg la.
Mais nag fii lañ dëkk de, ci dëkk bi. Ay xale yu góor lañ de. Dañuy wax suñu xalaat.
Ah waaw.
Bul sonn.
Ñoom dañuy wax seen xalaat, nañu bàyyi keneen wax xalaatam, nañ démocrate rek, àddina am solo.
Bàyyi ma yow.
Alors Karim, noo gisee en tout cas li nga xamante ni am na ci week-end bi muy sorti Ousmane Sonko? Ma bëgg nañu ñëw ci point par point. Bi ki jiitu nag, ginnaaw bi ñu amalee li nga xamante ni moo di déclaration de patrimoine bi, keroog ba nga ñëw toog fii ñu waxtaan ci ba sax nga indi fësaloon say inquiétude ci par rapport ak li Sonko déclaré ni loolu la am muy ay avoir am ute loolu nag ak li Madiambal Diagne yàgg ñu wax ci ni Sonko am na xaalis bu takkoot, am na milliardaire la sax, je peux dire, ci lu ko Madiambal waxee woon. Moom nag ci sortie bi xamle na ni moom amul grand chose, daanaka sax da ko minimiser ni benn kër la am, benn oto ak détail ak yooyu. Yow noo jàngatee en tout cas révélation yi nga xamante ni def na ko?
Waaw, déjà xam nga boo seetee Penda, man depuis le début man dama la wax ne leen Ousmane Sonko en réalité du waxkatu dëgg, te bokk na si lu nit ñi di topp. Bu waxee ba pare ñu toppaat si di wax di pour leeral, dimbali Sénégalais yi nga xam ne ba léegi ñu ngi jàpp ne Ousmane Sonko nit la quoi, que mi ngi demee xelam, mi ngi sóoraale askan bi, mi ngi am yërmande, leadership bi ñu doon yaakaar ci moom mi ngi ci moom ba tey.
Ok, lu wax ni ngi topp ci d'ailleurs sax moo tax temps élément bi naan moom mooy le maître du jeu.
Non, nekkul maître benn jeu.
Parce que nee sortem bi plus de 2 millions de vues ci benn jour.
Non, loolu ay wax la rek, loolu ay wax la. Il faut ñu additionner, jël Njaay jox Jóob, Jóob jox Njaay. Ousmane Sonko ran toog di def live nga gis ay 4 millions direct wala 1 million direct. Du nekk lu ñuy séddale fu ne seet jël sa wàll muy soog a mat 1 million wala affaire yooyu. C'est-à-dire en réalité ñoom ñoo bu ñu demee bay tiitaroo loolu mooy Ousmane Sonko ñoom xalaatoon nañ muy daanu quoi, parce que day gën a leer bis bu jot muy gën a leer. Mais daanu bu gaaw bii mooy suñu problème, mais ni muy delloo ginnaaw, vitesse bi muy delloo ginnaaw. Te en réalité loolu dañ ciy sant Yàlla, parce que suñu liggéey la ñun lu ñu gëmoon ni waa ji bi mu leeree suñu bopp ni kii baaxul pour Sénégal, ñu taxaw di ko def te Yàlla rek tax nag, pour l'intérêt de ce peuple là. Parce que nag fi ñu jaar ak moom, chaque fois moo wax ko, dafa bari trop. Fi ñu jaar ak moom, li ñu gëmul ñun doon ko xeex, gëm idéologie révolutionnaire, dafa bari trop. Li ñu bëggoon Sénégal, rêve bu rëy rëy bi ñu bëggoon Sénégal, yaakaar yi mu tas, dafa bari trop. Te loolu commencé woon na ko wane bien avant sax muy yéeg ci pouvoir bi. Mooy juste rek bi ñu commencé ñun ni ñu tëj ci kaso yi, mooy kaso bu mujj bi ci période xeex beeg yooyu ak amnistie bi ñu génneeg yooyu noonu, ci la caractère yu bari feeñ. Ñoom bi ñu toogee ci pouvoir bi rek, automatiquement gis nañ moom bi pouvoir yëpp nekkee ci loxoom, comportement ak ni mu doon déroulé ci pouvoir bi. Donc loolu répétition lay nekkaat rek.